أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonente bu tedd bi, sant sunuy wayjur, ñaan leen itam gudd fan gu ànd ak wér ak bépp wayjur, ñaanal maam Ahmadou Ndack Seck, ñaan Yàlla na Yàlla dolli ay leeram, Yàlla na Yàlla yokk jàmmam ci biir suuf, Yàlla na Yàlla fayal ñu ko bi jaahi nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu le xalif général sëñ Abdourahim Seck di sunu maam, di ñaan Yàlla na Yàlla téele ko yen bi, Yàlla na Yàlla dafa ko réussite boo xamante ni nii fépp fu magam yi fi nekkoon ak baayam yi fi réussite bu ñu am, Yàlla na am bu ko ëpp. Di ñaanal maam Cheikh Ahmad Tidiane Seck mi génn àdduna bu yàggul tam, Yàlla na Yàlla dolli yërmandem ci biir suuf, Yàlla na jàmmam yaatu ci biir suuf. Di sant Yàlla bu baax mi ñu may ñu fekk waat tabaski gi, Yàlla def ñu teewee ko, Yàlla nañ ko teewee at yu bare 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 bare, ak képp kuy dégg kàddu bi, di baal ñëpp àq te di baal ñëpp àq tam. Amoon tuuti gis-gis bu ñu am en tant que responsable politique. Maa ngi tudd Gora Ndiaye, je suis le secrétaire général de la section communale du PDS au niveau de Thiénaba, mais également di conseiller municipal. Tey nag ma am tuuti lu ma bëgg a partager ak askan bi nga xamante ni mooy askanu Thiénaba ak ñi nga xamante ne Thiénaba yi tel na conseil municipal bii ñu nekk tey, jàngat biñ ci def depuis 2014 ba fii may waxee yéen, man nan ni dañu échec, échec total la ñu def. Lu tax ma ni dañu échec, dinaa ci ñëw. Xam nga conseil municipal moom bu demee ba njiitul conseil ba bu demee ba mënul a def lenn, mënul créer lenn, mënul indi lenn lu dul fonds de dotation ak fonds de concours, lu dul loolu mënoo def dara. Boobu foofu la échec commencé. Te it fonds de concours rek, fonds de dotation yooyu noonu, pour nga gis sax fuñ ko def ba nga mën caa joxoñ, problème la. Kon échec donc ñëw na. Li ñuy wax foofu rek mooy ñu ngi ñaax la population de Thiénaba delloo si seen xel bu baax, parce que Yàlla def na incha Allah kenn saxul fenn. Am na ay échéances yoo xam te ni tam mu ngi war a ñëw. Nanu delloo si seen xel bu baax, xool lan moo ci intérêt wu population bi. Équipe bi fi nekk moom échec nañ. Pomme de terre bu nëb nag ci saako moom day dem di yàq di yàq sax, mën naa dem ba yàq saako bi yëpp. Nag ay conseil lañ, waaye li ñu gis depuis 2014 ak léegi duñu jug ci di ko dénoncé, mooy li fi ne moom, ki fi ne ak li fi ne, dañuy ñaan Yàlla jëlee ko fi, indi fi équipe bu compétente, équipe municipale bu baax boo xamante ni dinañ xeex pour askanu Thiénaba. Loolu mooy sunu yéene te loolu la ñuy ñaanal ñëpp. Di yéene ñu tam tuuti ci wàllum foncier. Suuf dafa nekk lu sacré, suuf richesse la, te gis nañ ni au niveau de la commune de Thiénaba ñu ngi jël seen suuf yi di ko caxat caxatee, maanaam di jaay ñi, ñu ngi jaay ñi, ñu ngi lëkkaloo wala jaraaf bi mu ngi def ay démarches à chaque fois pour def ay lotissement, donc yoo xamante ni tegul benn ci yoon. Bu yàggul rek yéen a ngi dégg le cas de li fi xew ci njaane gi nii ba moom mu delluwaat ginnaaw. Donc yooyu yëpp ay mbir la yoo xam te mu ngi fi xew. Anarchie boobu nag di continuer, population bi war nañ ci taxaw jël ci seeni matukaay. Di alerte dem Thiénaba, nanu jël seeni matukaay te préparé, parce que am na luy ñëw loo xamante ni bu yegsee dina ni ñun waxoon nañ ko. Waxewuñ nag sunu nafsu bopp, dañuy waxe ci li nga xam ne jàpp nan ni loolu moom moo am. Bis bu ñu xëyee ñu ni pencum Thiénaba jaay nañ ko, nit ñoonu yor naa samay kayit, bu ñu bett. Loolu nag waxin la, dégg dégg la laaj. Bis bu ñu xëyee nit ñëw fekk la sa kër Nga ne fa nit ñëw indi kayit ne la kër gi maa ko moom, bu mu bett kenn. Loolu nañ ko bàyyi xel bu baax. Mandat conseil municipal bi fi nekk nag jeex na. Ñu ngi ñaan Yàlla ñu jàpp datu élection yi di ñëw, Yàlla jële fi li nga xamante ni nii moom moo fi nekk actuellement di dox, ba Thiénaba jëlaat li nga xamante ni moom la moom. Lii di dox nii, wax dëgg Yàlla, bokkul ak ni ab conseil municipal di war a doxe ci sur tous les plans nag. Échec total, amul benn phase booy jël wala benn domaine booy jël wala benn rubrique booy jël bu dox. Secteur yëpp a taxaw, c'est parce que incompétence bi am. Lépp loo gis, train bi, wagon yi, bopp bi moom mooy daw, ñu doog a daw. Waaw, léegi nag bu bopp bi da paanee wala nag, wax dëgg Yàlla, dootul mën a dem. Kon nag problème baa ngi noonu. Li ci saafara nag mooy feebar moom da nga daal di indi médecin yi spécialité domaine boobu noonu pour ñu ñëw mën koo saytu. Te jàpp naa ni population Thiénaba tey ñoom ñooy médecin bi nga xamante ni ñoo war a fay jàngoro ji nga xamante ni tey jii moom mooy jàngoro Thiénaba. Parce que nit lu mu xamul mënu ci dara. Nit dina am yéene sax te du man, mënul, xamul. Kooku nag li gën ci moom mooy mu sedde bàyyi, bañ a sax bokkati ci xëccoo ay municipalité, parce que ni nga yore baaxul. Pour ne pas citer donc de nom, sa yorin baaxul, sa doxalin baaxul, sa taxawin baaxul. Municipalité da nga am ay conseillers, mais également da nga war a ami ay partenaires yoo xamante ni au moins dina la jàppale say jafe-jafe wu dëkk. Waaye mbir mi du rek naa jaay suuf, naa def nangam, naa def nangam, naa def nangam, déedéet. Bal naa lëkkaloo kële, ay toolam la yor, ay hectare la yor, naa gis promoteur bu ne fële ne ma wax ak moom, naa ci am sama benn 30 millions, naa ci am sama benn. Donc loolu taxul ñu naan lii moom la ñuy war a yore ab commune. Donc ab commune bi ñu ko yor, dañ ko yore ci ay xalaat, mais yore ko ci ay fexe ba am ay partenaires yu lay mën a dimbali ci domaine bu mu mën di doon, nga fexe ba gëstu ay partenaires yu la mën a jàpp. Loolu nag il faut nga am benn compétence bi pour mën ko gérer. Donc loolu nag mooy problème bi nga xamante ni nii moom moo am fii donc suñu commune. Donc ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di jégalu tam ci kàddu yi nga xamante ni nii ñu ngi koy yëkkati, bu fekkee am na kenn ku ci blessé, waaye suñu gis-gis la par rapport ak commune Thiénaba muy doxee. Commune bi daal fi mu jëm baaxul, loolu moom wax na leen ko, fi mu jëm baaxul. Nañu takku taxaw, bàyyi parparloo bi, xool li nga xamante ni moom mooy dëgg askan bi, jéem caa orienté wu, te bàyyi fee laa far ak nangam ak nangam. Affaire de parti amu ci wàllu commune. Commune nañu xool ñi nga xamante ni dañu compétence, seen loxo set na, ñu jël commune bi teg ko ci seen loxo. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.